Salaamaaleykum ya rasulallah. Mbokki réew mi, mbokki Sénégal, gis ngeen ko, tabarakallahu, mu ngi noonu. Foofu mooy xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabarakallahu, gis ngeen suñ mbokki, tabarakallahu, ni ñu bëggee yonent bi, ñëpp di jooy, tabarakallahu. Mbokk yi, gis ngeen ko noonu, tabarakallahu. Ñu ngi ñaan ci réew mu ñu jóge di Sénégal, yal na fa Yàlla def ay xéewal yu mag a mag a mag a mag a mag ci barke yonent bi. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, tabarakallahu. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Alquran. Yal na Yàlla defal gudd fan ak wér, defal ñu mucc ak mucc, defal ñu mucc zahiran wa batinan ci barke yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi daal, ñu ngi wax ni li ñu fiy ñaan, Yàlla nañ ko Yàlla boole ñun ñëpp ci barke yonent bi. Képp kuy jullit, yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla defal xéewal ci barke yonent bi. Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, yal na Yàlla guddal fanam te may ko wér, ak képp kuy njaboot Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy, ñu ngi lay ñaanal, yal na Yàlla defal la jàmm, defal lu wér, defal lu gudd fan, defal la ndam lu rëy ci barke yonent bi. Ah, bari barrière war baa ngi noonu, ki nga xamante ni tabarakallahu moo waral coow li. Waaw, ki waraloon gàmmu barki démb gi, àddina bépp dagg ñëw Tiwaawan ngi nii, tabarakallahu. Mbokk yi, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV ñu ngi ñaan képp koo xamante ni tabarakallahu sa bët tege na ci vidéo bi, yal na la Yàlla defal ay xéewal àdduna ak àllaaxira ci barki borom barrière or bi, tabarakallahu. Bërëbam bi boo fi duggee rek xam ni kii tabarakallahu mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bërëb bi boo fi duggee rek, wallahi da ngay yëg wóor la wóoral Yàlla, bërëbam bi ci bërëb bi àjjana ya bokk, tabarakallahu. Ñu ngi ñaanal àddina bépp, ñu ngi ñaanal réew mi yëpp. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV fii li nga xamante ni tabarakallahu mooy xabru yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu xëy tey ñëw fii defal leen reportage, tabarakallahu, ngir bokk bépp jullit fu waay ne ci àddina rek. Ñu ngi ñaan ci soppe bi nga jàkkaar lool di ko seetaan, yàlla na Yàlla faj say mbir zahiran wa batinan ci barki yonent bi. Mbokk yi, gis ngeen àddina fu ne la nit di jóge ci àddina ñëw fii ngir ziar si góor gu tedd gi, tabarakallahu, ki nga xamante ni moo waral Cheikh Seydil Hadji Malick wax waxam yu rëy yooyu ci Xilaas Zahab, tabarakallahu. Ki nga xamante ni tabarakallahu moo waral sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul tudde boppam Xaadimu Rasul. Mbokk yi, gis nga ko, tabarakallahu, waral sunu maam Baye Niass wax li mu wax ci yonent bi, sunu maam Limaamu Laay, tabarakallahu, ak mag ñu baax ya nekk ci réew mi yëpp. Gis nga ko, fu ne nit jóge na fa ca àddina ñëw ndaw di ziar si góor gu tedd gi, tabarakallahu. Mbokk yi daal, ñu ngi ñaan ci barki borom barrière or bi, Yàlla na Yàlla boole ci milliardaires yi Seydina Muhammad yi, tabarakallahu. Ku gis vidéo bi rek ak ku ko partagé, maa ngi lay ñaanal ci barki borom barrière or bi. Bu dee jàngoro la la fekk, Yàlla na ko Yàlla sekki. Bu dee soxla, Yàlla na ko Yàlla faj. Yàlla boo amati dara loolu te ci àddina ci barki yonent bi. Maa ngi koy ñaanal bépp jullit bu nekk Sénégal, maa ngi koy ñaanal bépp jullit bu waay fu waay ne ci àddina ci barki yonent bi. Ñi tukki nekk Europe, Asie, Amérique, Yàlla na leen Yàlla defal ndam ci barki Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Yàlla defal leen ay xéewal yu mag ba ñu ñibbi ci seen njaboot ci barki yonent bi. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mooy reportage bi ma xëyoon tey ci suba ñëw di leen ko defal si. Mbokk yi, gis ngeen ko, muy noonu foofu ci xabru yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Noonu laa leen koy defalee incha allahu rabbi, man ak yéen fii ci Medinatul Munawwara. Bu ma fi jógee, incha allahu rabbi, ngeen xaar ma, man ak yéen ba Makkatal Mukarrama ca Kaaba ga. Surtout yonent bi yaa ngi noonu, mbokk yi, gis ngeen leen ak seen cell te boo leen gisee xam ni tabarakallahu ñi ay nit ñu baax leen, tabarakallahu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.